Eumeu Sène Junior ko boot, mbokk yi. Mbokk yi, guy gee ngi noonu, Eumeu Sène firiw la nii. Daanaan mbër mi mooy gis nga gàddu keesu firiw tey.
Non, sarax la rek, sarax la rek.
Tey ñu wàccee bis parce que gis ngeen dugg fi nga xam ne dugg si mbër mu mag tëgg tëgg tey.
Guy gi moom ku ko xam ne xam na te tamit champion la. Moom amul lu muy tiit, amul lu muy ragal. Arbitre soufflé moo teree ñu daan dem ñibbi.
Est-ce que nga mooy Reug Reug bu mu ko gisee?
Non, ñun
stade bi tàcc, stade bi yëngu, ñëpp jug taxaw.
Non, ñun amuñ lu ñu xool ci Reug Reug. Ñun suñ bopp lañ gëm, waaw.
Tey mën nañ xaar daal tey xew sax sap ci biir.
Bu soobee Yàlla, boo xefee ñu dóor ko mu daanu. Waaw, boo xefee ñu dóor ko mu daanu.
Laa ilaaha illallaah, nee na bu xefee ñu dóor ko mu daanu. Cey mbokk yi. Nee na boo xefee mu dóor ko mu daanu. Mbokk yi, tey keesu fruit, tey fruit desul Géejawaay. Xoolal fruit, tey fruit desul Géejawaay. Gis naa fi papaya, gis naa fi banana, gis naa fi pomme, lu ne gis naa fi raisin. Tey fruit desul fële nga xamante ni nii moo di Géejawaay. Laa ilaaha illallaah. Oh. Mbokk yi, dugg si guy gi baa ngi noonu. Mbokk yi, guy gi dugg si na. Eumeu Sène Junior moo ko boot ànd ak Mbaye Tine. Mbokk yi, guy gee ngi noonu dugg si. Laa ilaaha illallah. Ma nga sol kabati bu weex ba. Laa ilaaha illallah, guy gi dugg si na. Mbokk si gone Géejawaay bi ñëw na. Mbokk yi, waa Géejawaay ngi noonu. Mbokk yi, guy gee ngi nii ñu boot. Eumeu Sène Junior moo ko boot, mbokk yi. Yaakaaru Géejawaay baa ngi noonu, mbokk yi. Mbay ki nga xam ne mooy Eumeu Sène Junior moo ko boot. Eumeu Sène Junior a ko boot. Eumeu Sène Junior a ko boot. Mbokk yi. Mbaye Tine.
Waaw.
Mbaye Tine, lan la cooli tey bari na.
Waaw.
Ah Mbaye.
Waaw.
Tey ñu gis ngeen dugg si ci bruit bi bari, lu waral loolu?
Sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek.
Guy gee ngi noonu, mbokk yi. Eumeu Sène Junior a ko boot. Laay laa mais guy gi. Guy gi lan la lu tax guy gi? Yow gis nga dugg si def tekkaaral.
Mbaye Tine na jug, Mbaye Tine. Voilà.
Dugg si na dugg si bu doy waar. Boo xoolee porte bi mu jaar. Porte boobu moom la ki nga xamante ni moom lañ réservé woon nga xam ñooy journaliste yi fa la jaar. Ñu gis ni Eumeu Sène Junior moo ko boot. Mu ànd ak ki nga xam ne mooy Mbaye Tine. Laa ilaaha illallaah. Mbokk yi, guy gi noonu. Laa ilaaha illallaah. Guy gi ngi yor benn naat, mbokk yi, naat bu weex la yor. Waaye paa bi ñu gis mu daw garaaw bu bopp ma ngay wër géew gi rek di yëngal bopp bi. Xool ko, nee na déedéet. Guy gi du daanu. Guy gi neen da koy duma. Gis ngeen ko noonu. Laa ilaaha illallaah, ma ngay ree rek. Guy gi ngay ree rek. Dugg si bu doy waar la dugg si. Tey dugg si na dugg bu am solo guy gi. Waaye rek siif na. Laa ilaaha illallaah. Tey lamb ji lamb njëriñam la. Ay bii lamb. Guy gee ngi noonu. Ma ngay dox, gis nga Mbaye Tine ngi noonu sa wet ga.
Waaye ko deli Mor Fadam yëpp a ngi noonu.
Yëpp a ngi noonu. Ànd naag ay xaritam.
Ay am di jàmmam.
Ay wëlëreem.
Géejawaay ñëpp a ngi ci ginnaawam.
Waaw waaw. Kenn des.
La guy gee ngi noonu ñu boot. Mbokk yi, guy gi dugg si na. Kee ñu boot moo doon ki xam ne mooy Mor Fadam. Kee moo doon Ndiaga Sarr. Kee moo doon ki xam ne mooy Balla Gaye 1. Laa ilaaha illallaah. Kii mooy poulet Balla Gaye 2. Mbokk yi, guy gee ngi noonu dugg si na. Guy gi dugg si na. Ngi noonu. Ginaar gu xooke la. Laa ilaaha illallah. Ginaaru olof la. Laa ilaaha illallah, lii ginaaru olof la. Lii lu mu doon? Gis nañu mu saraxe li nga xam te mooy naat. Les naat la. Waa turandoo, lii lu mu doon?
Doy na waar, naat la.
Lii naat bu weex la.
Naat bu weex tàll la.
Laa ilaaha illallah.
Lamb lépp ci am.
Waxaale ba jubóo la, jënd ak jaay la.
Mbirum cosaan la.
Laa ilaaha illallah.
Dañ lay digtal di la tegtal. Te doo ko nangoo wàcc. Ndax ku daanoo am gàcce.
Maa la ko wax. Laa.